Yi, parce que ku ci ne place bi nga yor, Yàllaa la ko jox, nit munu ci dara. Mais nag noonu ngeen war a maye askan wi. Na ngeen daan toogee di seetlu ay défauts yi Macky Sall di ko wax, na ngeen daan toogee di seetlu ay manquement wu gouvernement bu Macky Sall di ko wax, te des fois ñun ñi ci daan ànd ak yéen di ci déggoo ak yéen, noonu ngeen ñu mayee fii ngeen toll. Lii ngeen yor dafa bari ay manquement, daka bari, dafa bari naka sudul noonu, dafa bari loo xamante ni dafa lëñ bët ci kanamu askan wi. Noonu ngeen ñu mayee nañ ko daan ànd ak yéen di ko wax, ñu di ko wax ba fii ñu toll nii.
Mais ci lu lañ bët ci kanamu askan boobu, ñoom tamit bu ñu ñëwee ba tey dafa am taxawaay bi nga xam dañ ko ci am, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di wàllu reddition des comptes traqué ak yu ni mel. Mu am benn cas, ñaari cas yu nga xamante ni, benn cas sax laa ciy limagum, muy le cas Farba Ngom bi nga xamante ni depuis lors xam nga ni dafa défrayé li nga xamante ni moom moo di chronique bi. Donc journaux yëpp ku ci nekk bu xëyee dina ci wax. Moom tamit gis nga mouvement de soutien yi nga xamante ni, vague de soutien yi nga xamante ni en tout cas ñu ngi koy gis, ku ci nekk nga manifester ci ñi nga xamante ni en tout cas ànd nañu ak moom, seen ñàkkum ànd ak en tout cas li nga xamante ni moom moo di doxalin bi. Jàpp nañ dañoo salfañe ay àqam ak yelleefam. Ba tey bi ñu yeewoo ñu ne boobu leen mbir finalement confié nañ ko DIC ci jamono bi nga xamante ni yëkkati nañ ba noppi li nga xamante ni moom moo di malaanul kiiraayam.
Penda, balaa ngaa jot nguur wax day yomb, waaye boo jotee nguur jëf dafay jafe. Ma yaa ngi déglu ku bokk ci ñoom bërki démb nangu na ni léegi état continuité la. Ñu ne ko yow loo liggéey, muy le maire de Kër Massar, mu ne fekk nañ fa lu état def, réalisation yi fi état bi jógee def, mu ne ñoom ñoo ko def parce que continuité la. Primo secondo, bërki démb gis nañ Ousmane Sonko di inaugurer ay robinet mbedd, di inaugurer robinet mbedd, te loolu ay jamono dañ ne woon tous baaxul ci loolu, te continuité état la. 1000 personnes yi di dem Espagne, continuité état la. Ñoom lu ñu yàbb yoon ñu ngi koy tàmbali di ko seex. Moo tax outil dafa am solo. Penda, ku ci ut ci woy ci suñu woy politique yi, na nga bàyyi xel ci ni ngay utee, parce que boo demee ba jot moom moo tax.
Dem bi sax yow ànd nga ci wala Boas?
Ah.
Ma ni Boas bi yow ànd nga ci wala?
Boas ban?
Dem bi.
Non, mais man duma ci mën a ànd ci loolu. Pour lan? Pour lan ma doon xeex pour samay doomu réew toog, yow nga toog ba ci mu dar kaam Ousmane Sonko ne bu leen dem fenn, toog leen, seen réew lépp a ngi fi. À 9 mois biñ la fa lekk tey nga mën a jël 1000 Sénégalais ay ndaw. Te li ma ci naqari mooy am na ay des centaines de Sénégalais yu nekk foofu yoo xam ne amuñu fu ñu dëkk, amuñu fu ñu fanaan, nekk ci mbedd yi.
Mais Abass Fall nee na programme boobu moom su opportunité yooyu su ko amaatee tey la ko gën a mën a Tey la ko gën a mën a jëmmal ci réew
Non, pourquoi pas? Pourquoi? Ba tey li ma la wax, dañoo nekk ci defante ak confirmer li ñuy wax ak ragaluñ ak du ñu anière ak lépp. État defante la, état du defante. État loo mën a waxal Macky Sall tey di nga ko nangul ne ko homme d'état la woon, daanul tontu te daanul wax ci lu ñàkk fayda. Mais man dama gis ci ñu bari ci suñu gars yi, mais xoolal ki yor poumon économique bu Sénégal muy Waly Diouf Bodian.
Waly Diouf Bodian.
Ci tontonte bu metti bu met bu mu nekkee, ku wax mu bëgg la tontu, te yow li nga yor moom mooy poumon économique bu Sénégal. Sëñ bi, xaaruñu la foofu. Actuellement li ñu lay xaar mooy li ñu wax ne port actuellement, économiquement parlant, port dafa wàññeeku ci wàllu économie. Loolu ngay génn daan nañu Sénégalais yi, man kat damaa jàpp benn affaire, am na problème bu xew, ñëw leen ñu toog ñu waxtaanee ko. Yow ku boot bukki xaj ba xaj baw la, da nga koy xool. Yow ba nga ko doon def, da ngaa toogoon sa kër, nguur gi fi nekkoon lu ne wax nga ko, nguur gi fi nekkoon lu ne jiiñ nga ko, mais munoo tere da nga dem ba yor nguur ne Sénégalais yi du ñu wax seen xalaat. Non, tout sauf ça. Sénégalais yi dinañ wax seen xalaat, Sénégalais yi dinañ wax li fi ne. Te actuellement li fi ne mooy gisaguñu lu leer ci suñuy bët. Lu leer ci suñuy bët moom mooy lan? Li jiitu ci dundinu askan mooy li ma wax sànq ci dund, électricité, nekkinu askan wi. Te fossé dafa am, parce que xam nga ndax fossé dafa am. Kii Penda. Diomaye bi mu yéegee dafa ne damay def réconciliation nationale. Réew kenn du ko yor te waxtaan amul. Penda. Réew kenn mënu ko yor te waxtaan amul. Mais ana réconciliation nationale boobu? Lan la ma Diomaye Faye waxoon? Tey bu ñu toogee dinañ def de sorte que tous les couches yi nekk ci dëkk bi yi nga xamante ni am nañ ay problème, ñu dindi problème yooyu. Mais tey lan lañ gis? Tey la defante gën a am, tey la bañante gën a am, tey la waxante lu ñaaw gën a am. Et loolu man dama gëm ni yóbbuwul ci askan wi dara. Te lu ci ëpp nag, ñi nekk ci nguur gi ñoo koy déclenché.
D'accord, ñu dellu
Quoi qu'on puisse dire, ñoom ñooy génn teg ci nit ñi loo xamante ni boo ànd ak ñoom baax nga, waaye boo àndut ak ñoom yaa yées. Ñaata nit lañ ko fi def? Et je pense que loolu du yor nguur. Suñu kaa ñun suñu kaa dem nañ bañ ne ñun dañ leen a bañ fan yii nii, parce que ci ay position yu ñuy jël ñun. Position yi mooy lan? Même yow bu nee da nga ne da nga ma bañ, mais dam comme ni ko Abdou Karim wala keneen di waxee rek, fàttalikul démb ba nga soxlaa ku la dimbali, yoroo nguur, yoroo dara.
Ñu taxawoon sa wet. Tey boo nee dama la bañ, ci lan laa la bañee? Yow yaa ne yow mi toog di ma wax, parce que yow da ngaa yor nguur, am na loo dul gis. Ñun am na lu ñu mën a gis loo xam ne yow président yaa taxaw wax ko, mën nañ la ko fàttali. Mais kenn du wax, kenn du wax liy dëgg, kenn du wax li fi am. Maqaama boobu maanaam yonantu yi sax amuñ ko. Kon yaakaaruma ne ñii ñoom ñoo koy am. Beneen bi mooy dañ ñoo waxoon yoo xamante ni gisaguñ ci lu bari, Penda.
Léegi pour en revenir ci kaw Farba.
Non, fa laa jëm, kaaru Farba fa laa jëm, mais dama koy wax train de vie de l'État. Koo ci gis mi ngi jiital ay 4x4, yori garde du corps. Non si, koo ci gis mi ngi jiital ay 4x4, yori garde du corps, te dañ nañu woon loolu du moom mooy état. Secondo mooy train de vie de l'État, li ñu ci waxoon ci primature, budget primature ak budget palais, tey dafa yokk, wàññiku ci li ñu mën a gis. Donc man rupture du ma ko mën a gëm, parce que yow loolu nga moo waxoon te man gisuma lu ci wàññeeku. Yokk moom mooy am, mais wàññeeku amul. Ci Sénégal bi ñu toll boo xamante ni sénégalais yi actuellement loolu nga yokk soxla nañ ko ci seen biiru dund. Le cas de Farba, lu tax ma ci ñëw mooy reddition des comptes amul benn sénégalais épris de justice boo xamante ni bañ nga reddition des comptes. Mais Ousmane Sonko ci làmmiñam moo yàq xelu askan wi ci reddition des comptes. Munoo dem ba Agnam wala nga dem ba dëkku Farba Ngom, quand même dara xewagul, nga ne même bu faloo du ci yàgg. Est-ce que dégg nga wax bi bu baax? Te du ne séparation des pouvoirs dafa am. Loolu buñ ko defee, ñu ñëw ci cas de Farba Ngom. Primo, ñu lever immunité parlementaire am. Farba Ngom pourtant lu coow li di bari bari, mosuñu ko jox responsabilité, Penda.
Moo tax kenn comprendre.
Farba Ngom, lu coow li du bari bari bari, ministre yi ñu dénkoon ñi ngi fii ci dëkk bi toog. Farba mosuñu ko jox direction, mosuñu ko jox ministère, mosuñu ko jox benn mbir boo xamante ni lii kat koo xamante ni la dañ laa dénk alalu askan wi. Mais ñi ko dénkoon ñi ngi fi.
Est-ce que lu ni mel warul tax mu war a justifier am amam?
Les DG mi ngi fi, les DG. Non, damay wax li nga xamante ni ñun dañoo d'accord ci réduction des comptes, dañoo d'accord ci ku jël alalu askan wi da ngaa war a rendre compte, waaye bëgguñu règlement de compte. Et ay démarches Ousmane Sonko, dañu gis ni loolu lay joxe ci ay waxam, ci ay doxinam, ci ay sànnante ay kaddu ci ay nit, parce que da koo def dem dëkku ba Farba Ngom wax wax jooju bi ñuy ubbi reddition des comptes, ñu njëkk a woo Farba Ngom.
Comme pour dire que ni su fekkoon lu ni mel, su fekkoon kàddu yooyu yëkkatiwu ko woon, yow doo ci am benn
Non, amuñu ci problème, mais da koy fu mu dem tudd Farba Ngom.
Mais ni mu ko yëkkatee Ni mu ko yëkkatee Loolu moo tey sa xel.
Non si. Non Si, dafa tey sama xel ni mu julaat tey ni moom ni mu daan toogee rek Macky Sall wax xelam tey ci mbir noonu lañ ko. Bu doon dafa noppi daan ne man ministre de la justice yilifalu mu ko, du ma ko sant mu def, du ma ko li nga xamante ni moom lañ bëggoon, ku nekk neutre, ku nekk yor li mu war a yor. Mais daf ko wax daan ne état bi dafa faible. Moom Ousmane Sonko, ci biñ xëyee lañ jàpp 80 personnes ci biñ loolu bi mu defanteeg Barthélémy Dias ba pare, mënuñoo génn ci suñu xel ni moom moo fexe ba li am ci Barth am, te moo toogoon démb ne dañ ko tooñ, waaye moom moo ñëw exécuter Barth ci li ma mën a gis man. Parce que exécution bi mooy man mën naa nangu nga jële nit fenn, mais nga jox ko ay droit am. Am na 10 jours quand même yoo xam ne moom moo ko moom, mais nga tourné mu toog di conférence de presse, nga ñëw déjjati ko. Acte yooyu ñun dañoo yaakaaroon dafa jeex Sénégal. Mais lu doon am mi ngi am ba tey. Ku wax mais Moustapha Diakhaté laa ñi ngi wax ci moom chaque jour, mais ñaata nit yu bokk Pastef ñoo wax pire li Moustapha Diakhaté wax?
Moom de génn na fu mu ne.
Di doxe seen soxla.
Nee na nag tey la gën a mën a wax.
Non mais si ñaata gis nga fii da nga dañoo yaakaar ni tëj dafay régler problème bi. Gis nga tëj day yokk xeen ci askan, yokk bañante. Dafa am yoo xamante ni yow da nga ko doon bañ témb ci ñu tëj ci nit. Boo ciy tëj nit, man je ne comprends pas. Man dama yaakaar ne ku dugg ci palais bii dañuy raxas sa xel. Man gis xàmmeewuma Ousmane Sonko, xàmmeewuma Diomaye. Nit ñi ma doon nekkal ñuy xamante nii di nekk ci yu bari ngir Sénégal, man dafa mel ni xàmmeetuma leen, parce que y a des choses qui se passent dans ce pays mais doo comprendre. Parce que tey am na loo xamante ni démb yow da nga ne woon lii moom weexul, tey nga ñëw ne daa weex tàll.
Ousmane Sonko yaa ngi koy dégg ba tey sax yow?
Non, wax dëgg yàlla, ñun de li ma la wax léegi, sunu collectif yëkkati woon na tànkam seet si ñu, waxoon na ci la bokk, amoon nañ ay relation ci M2D, amoon nañ lépp, mais suñu ay position la ñu gis ni dafa am ñenn ñu bëgg ñu changer ko. Te ba jant bi di fay, lii ñuy wax ni di ko wax ci dëgg, lii ñuy wax ni di ko wax Assemblée nationale, nga xamante ni député du indi solution. Député li muy indi mooy xool moroomu député bu nekkut ak moom en ci benn longueur d'onde wala d'accord ak moom, mu saaga ko, Mu dem fuyete paaseem, mu waxanteeg moom lu bon, mu xasanteeg moom, te faluñu député pour loolu. Beneen bi ci topp, woy politique yi actuellement ci waxante lu ñaaw, ci jëfante lu ñaaw, ci ay actes yu ñaaw. Li xew barki démb ci Bilal Diatta ak Barthélémy Dias wane na ko, te ñi koy def la plus souvent ñi jóge ci nguur gi la, et yooyu dafa war a dakk.
Mais
Le cas de Farba nag, man li ma ciy wax mooy benn affaire.
Mourtala, benn, c'est-à-dire ñu taxaw foofu tuuti, ma laaj la foofu benn affaire. Vu que ni Ousmane Sonko sa frère la woon démb, tey soog a ñëw tey, boo àndul ak moom ci démarche bi nga xamante ni jàpp nga ni, wala boog yoon bi nga xamante ni jàpp nga ni fa lañ jëm te nga jàpp ni baaxul, ndax gisoo ni waroon nga war a mun a gisee ak moom, toog waxtaan, nga wax ko li ci sa xalaat?
Xam nga Penda, ñun du ma ne dañoo juré, mais dafa bokk ci suñu mémoire ñañ daan àndal ba ñuy dem këram keroog. Dama àndoon ak ñaar, muy le professeur Malick Ndiaye, bokkoon collectif Ñoo Lànk bi ñu ko tuumaalee affaire bi en 2021. Photo yi ñi ngi fi, mën naa la ko woon. Professeur Malick Ndiaye dafa bokkoon ci ñun, magal ñu. Alla Dieng aussi dafa bokkoon ci ñun. Ñaar ñëpp Yàlla jël na leen.